Kon nan sant rek te soññu, nan sant rek te soññu, bu nu geesu, bu nu taxaw. Yàlla noonu sunu borom miy jëf ak dindi gën noo gàttandoog tawféexi sëriñ bi, ndax lii nu am lépp tawféexi sëriñ bi moo nu ko may, ci la ko jaar. Kon Yàlla na nu gën a gàttandoog tawféexi sëriñ bi ba mën a gën a jublu, mën a gën a jéego, bañ a dëpp, bañ a geesu, bañ a taxaw. Yàlla na ko sunu borom defal, moom mi def ak dindi ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb sëriñ bi, ci barkeb sëriñ bi akub ngartandoo moom. Yàlla na sëriñ bi gàttanu boppam, gàttandul nu, gàttandoo nu, gàttandul nu boppam ak ngërëmam, te womatal nu boppam ba fa ko tax a jóg. Allahumma amiin. Yàlla nañu ko sunu